Alxames 1 fan ci weeru décembre atum 2016, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fës: Ousmane Sow faatu na, moom yettkat boobee fekk baax fii ci Sénégal. Faatoom nag ñë ko njëkk a fësal bokk na ci yéenekaay bi di France 24. Moom nag ñu jàpp ni mooy nit ku ñuul ku njëkk ku dugg ci Académie française des beaux-arts. Mi ngi amoon 81 at. Nataalam ci biir xibaar yi. Procès bu Barthélémy Dias jàkk nañu ko ba 26 ci weeru janvier atum 2017. Loolee nag gannaaw ba ko ay avocat sàkko ak avocat yuy layal nguurug Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ca maître Aïssata Tall Sall, lu aju nag ca dàkk googe dafa fekk rek ni dossier bi dafa am yeneen yu ci dolliku. Élection bu Gambie itam daanu ci wax ni ki alxames ji la. Lu toll ci juróom-ñetti juróom-ñetti maanaam 800,080 ci électeur ñu leen di xaar ci mbañ gàcce yi. Ñetti candidat nag di jongante ngir jël bopp réew ma, bokk na ci Yaya Jammeh, Adama Barrow ak ki ñu naan Mama Condé. Waaye nag lu yem foofee ca Gambie, lu war a bokk lu ñu mësta gis moo di ne bulletin de vote ya moom ay égat la, tey tamit mbañ gàcce yi ay bidon la. Daañu wax ci naanaam daje bi nga xamante ni nguurug Sénégal war na ko daje ak kujjeeg politique gi. Tey ci ngoon la ñu ko jàpp. Kujjeeg politique gi bootu ci kanamu ci Manko Wattu Sénégal, la ñu seetlu nag mooy ña ngay dem jàpp xaajaloo. Lu ñu mën a xaar ci ndaje boobee, ndax li yitteel askan wi dëgg danañ ko fa waxtaanee. Sénégal daal di taxaw temb ngir ñu jàpp nag ni jàngoro ji wàññiku na naam bu ñu xoolee ci Sénégal yépp, waaye am na ci ay groupe yoo xamante ne faaw ñu gën ko faa wàññi. Ñu gis nit ni lii di jàngoro ji moom ma ngay faagagal ca Kolda, ndax booy xool foofee la ëppee. Sunu gan tey ji mi ngi tudd Massogi Thiandoum. Massogi Thiandoum nag moom mooy directeur technique bu ANCS. Massogi Thiandoum, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey jii di bis bi ñu jagleel xeex jàngoro ya sida, ci kanam tuuti daañu waxtaanee lu aju ci jàngoro jooje. Beneen ponk nag muy 25eelu édition bu foire bu Ndakaaru. Dinañ fa dem nemmiku nag ñi dee étudiants yi ak élèves yi ak ñeneen ñi nga xamante ni ña nga cay daan seen doole. Ñoom nag li ñuy def rek moom mooy taxaw léeg-léeg ci diggante yenn ci clients yi ak jaaykat ya, ndax am na ci ñoo xamante ne dégguñu suñu kàllaamay réew te ñoom ñoo leen koy ficcil foofee ci foire bu Ndakaaru. Mbokki xarit yi, ponk yaa ngi ni, yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbali ko ak génnuk àdduna Ousmane Sow. Moom nag ab yattkat la woon fii ci Sénégal, ñu xam ko lool ci liggéeyam boobee ak na mu ko daan defee, mu ràññeeku lool, nekk koo xamante ni ku mag la. Ñi njëkk a fësal nag faatoom bokk na ci yéenekaay bi di France 24. Moom Ousmane Sow moom mooy nit ku ñuul ku njëkk ku dugg ci Académie française des beaux-arts. Nataalam ci biir xibaar yi, dañ ci ànd ak Mamadou Ndiaye.
Ousmane Sow mi ngi juddu fii ci Dakar ci atum 1935. Moom sculpteur bi nga xamante ni mi ngi woon fii ci Ndakaaru, gannaaw ba mu amee 22 at la daal di dem fële ci France. Balaa mu doon dem sax, moom xamoon na bu baax li mu bëgg, ndaxte da doon topp plage yu Ndakaar yi di for ay xeer, di rek wane bëgg-bëggam ak passion bu mu am ci sculpture, maanaam yett. Moom Ousmane Sow, gannaaw ba mu demee France, dafa daal di def foofu ay liggéey yu ndaw ndawaan. Gannaaw ba la daal di rejoindre école bii di Boris Dolto. Ba mu nekkee ci école boobu nag, gannaaw ba la fa daal di génn. Bi mu fa génnee, dafa dem def métier bi di kinésithérapeute. Ci bi mu amee 50 at ci la daal di consacré wu ci liggéeyam bi, maanaam passion bi di sculpture, maanaam yett. Ousmane Sow xarañ lool ci wàllum yett. Moom sax looloo tax ñu tabb ko ci atum 2013 mu nekk nit ku ñuul ku njëkk mu daal di rejoindre Académie française des beaux-arts. Moom Ousmane Sow ñu ràññee ko lool fii ci Sénégal, ndaxte it lii di monument de la Renaissance moom moo ko daal di defar. Ñu ngi ko inauguré ci atum 2010. Œuvre yi muy def nag daal di wër àdduna. Boo demee Allemagne fekk ko fa, France, Italie. Ci mujjanteel bi dafa gën a intéressé wu bu baax li ñu jàppee ci nit ku ñuul. Ci la daal di yokk xalaatam ci ñi nga xamante ni mooy ethnie bii di Zulu ak pël yi wayit wala Nubaay yi. Ousmane Sow faatu tey jii ci alxames gi di 1er décembre. Moom mi ngi amoon lu toll ci 81 ans. Sénégal ñàkk ki nga xamante ni moo nekk nit ku ñuul ku njëkk bu daal di rejoindre Académie française des beaux-arts.
Mu nekkoon yattkat bu mag fii ci Sénégal, ñu ràññee ko lool, moom moomee di Ousmane Sow. Dinañ ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon. Ñu wax ci woteeg faluk njiitu réewum Gambie. Tey jii la lu toll ci 800,080 ci ay électeurs ñu leen di xaar ci mbañ gàcce ya. Ñetti candidat taxaw ngir jiite réew ma, bokk na ci Yaya Jammeh ma fa nekk njiitum président sortant, Adama Barrow ak Mama Condé. Waaye nag la ñu nemmeeku foofee ca Gambie lu ñu mësta gis la, mbaa bokk lañu koy gis bariwul. Bulletin de vote yi moom ay égaat la, waaye mbañ gàccee tamit ay bidon la. Leeral yi dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté.
Tey nag di bés bu rëy fee ca Gambie, ab élection présidentielle moom moo fa am, maanaam Gambien yi tey la ñu fas yéene tabb ki nga xam ne moom moo di seen njiitum réew. Ñetti candidat jamono ji ñoom ñoo fas yéene xeex ngir jot li nga xam ne moom moo di palais présidentiel bi. Ñaar ñu ci gën a ràññee bokk na ci Yaya Jammeh mi nga xam ne jamono ji 22 at a ngi nii mu nekk fee nga xam ne moom mooy ca pouvoir ba ca Gambie, ñu tuddee ko sax l'homme fort de Banjul, ndax lépp lu yëngu ca dëkk ba ca loxoom la tegu. Jamono ji sax bu ñu xoolee juróomeelu yoon a ngi nii moom mu bëgg a nekk ab président fee ca Gambie. Beneen naataangoom bi ñu gën a ràññee nga xam ne ku jëgg yëpp moom la ñu jox seen kàddu mu di Adama Barrow. Moom candidat bi nag li ñu xam ci moom mooy ci giiru campagne gi ñu def ci Gambie yëpp mu toll ci 15 fan, ragalul benn yoon ki nga xam ne moom mooy Yaya Jammeh. Lépp loo xam ne war na ko ko wax moom Adama Barrow wax na ko ko ci wàllum critique jëm ci classe politique bi ñoom ñëpp, ak tamit ci li nga xam ne moom la fi nekkee ci dëkk bile. 880 000 électeurs ñoo fas yéenee dem ca mbañ gàcce ci diggante 8 heures ba 5 heures ci ngoon. Guléet nag fii ci Gambie li nga xam ne moom mooy décompte des voix, maanaam li compte voix yi dana am ci 1400 bureaux de vote, te ci saa si lañ koy def, mu ngi fay doog a am. Te nag première tendance yi mooy résultat yi njëkk yi ña ngi koy xaarandi ci guddiwu jeudi jàpp àjjuma. Leneen li nga xam ne nag moom moo nekk lu doy waar ren ji ci élection Gambie nag moo di bulletin de vote amu fa fee ca Gambie. La ñuy voté moo di ay bii, maanaam ay égat. Électeurs yi dañ leen a tegal ñetti bidon yoo xam ne ay couleurs yu différentes ñoo ci nekk, ku ci nekk candidat bu nekk ak couleur am. Candidat ba nga bëgg a votel nga dugal fa sa bii, mu def ab benn keleng-leng boo xam ne boo xoolee dafa mel ni ab vélo la. Loolooy wane ni jamono ji yow mii di électeur bi lee voté nga. Ba tax ni jamono ji ñu toll ni sax dawal vélo ca Gambie dañ ko fa tere, ndax keleng-leng gi la ñuy bañ mu bëri ca dëkk bële, ndax keleng-leng bi la ñuy bañ mu bëri ci dëkk bile. Jamono ji dañoo tere sax li nga xam ne moo di dawal vélo fee ca Gambie, ndax keleng-leng gu bari gi la ñuy bañ ci dëkk bile. Mu di système boo xam ne ñoom jàpp nañu ne cherul dara, lañ ciy utiliser ci koppar taxu koo bari, te nag dafay permettre ñi nga xam ne jànguñu école ñu mun a voter te duñu sonn benn yoon.
Fatou Bintou Konté, ñu di ko jaajëfal. Ni ñu ko waxoon ci ponk xibaar yi, nguuru Sénégal taxaw ngir dajeek kujjeeg politique gi. Kujjeeg politique googee bootu ci Manko Wattu Sénégal. La ñu ci nemmiku nag mooy ña ngay dem ci ab xaajaloo, ndax ñenn ñi fas nañu yéene wuy ji, ña ca des ne du ca dal, du ñu janoog benn yoon ak njiitu réew mi. Ñu amoon yéene nag jokkoo ak Déthié Fall, waaye jafe-jafe dana ko am ci bu mu jokkoo gi. Du ñàkk di ngeen déglu ay kàddu moom Déthié Fall ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ci ndaje moomee la ñuy des di wax waa Mankoo Wattu Senegaal ak ni ñu ko waxee, ña ngay dem ci ab xaajaloo. Ñenn ñi d'accord nañu, ñi ci des nee nañu du ca dal. Waaye lañ cay waxtaane itam bokk na ci li ñu njoxt muy nag wàllug élection législative yi ñu dëkkmal. Kii nag ab analyste politique la di Serigne Saliou Samb. Moom nee na lu mu ci mën a doon, ñaari pàcc yi bu ñu tasee nañu fexe ba wax lenn, wax lépp loo xamante ni yittee askan wi lay doon, rawatina ak tolluwaayu sax jamono ji. Bébét bu am solo, majorité bi fas yéene waxtaan ak kujje politique gi, loolee di ñoŋal suñu démocratie. Waaye laaj bi samp mooy ndax amul lu làqu ci ginnaaw.
Ndax Macky Sall bu fàtte ne politicien la, rawat na mu génne ci école Ablaye Wade, kon xam na opposition, yàgg na ci yàgg, maanaam ñi nekk ci opposition Macky yaakaar naa yàgg naa dox ak ñoom, xam na leen. Ci bu mu fàtte ni moom waxoon na ne dana nasaxal opposition, waxoon na ko. Léegi nag bu mu demee ba ci contexte bi ma la koy wax, comme ni ma la koy waxee léegi, mu gis ne dëkk bi daal nit ñaa ngi xaw a jiixi jaaxa, nit ñi doomu aadama jaaxle nañu, élection législative mi ngi ñëw, ku jegi ñi ngi koy accusé naan da koo bëgg a dàq ba yóbbu ko 2019 boole ko élection présidentielle. Loolu yëpp nag mu bëgg leen a dalal ne leen dara amu ci.
Waaye li ñu seetlu mooy coalition bi xaajaloo nañu, ñii nee nañ daañu dem palais, ñi ci des ne du ca dal. Analyste politique bi ne dara bettu ko ci doxalinu coalition bi.
Gis nga dialogue national bi ko Macky Sall wootee opposition, am na parti yoo xam ne dañu woon demuñu. Bi ñuy def référendum, am na parti yoo xam ne dañu ñëwoon ci non bi la ñuy dem, ñoom noonu la ñu def. Bi ñuy def élection au conseil itam, am na ñoo xam ne dañoo taxaw ne duñ ca laal. Ah, ñoo ñëpp am nañ ca parti yooyu, ñu ci bëri dañoo bokk tey ci Mankoo Wattu Senegaal. Kon maanaam ñoom ci seen bopp ñoom maanaam xàccandoo wuñu, doroo ñëwuñu.
Waxtaan yooyu nag ñu cay xaar lu am solo, rawatina ak tolluwaayu jamono ji.
Muy maanaam ñàkk kaaraange gi.
Muy xiif bi nekk fii, boo ko waxee rek nit ñi dal sa kaw, waaye boo génnee Dakar ak banlieue am, soxna si, xam nga am na ñoo xam ne benn yoon wala ñaari yoon la ñuy lekk ci bis bi. Paj gi demewul noonu. Boo demee ci àll bi, campagne arachidière bi fi mu ne nii, gerte gi ni ñu waroon doxe doxewu ni. Loolu moo tax ma yaakaar ne ay question loo xam ne waroon nañoo taxaw waxtaan ci dëgg-dëgg. Même ci élection bu ñu ciy waxtaan, ñu waxtaan ci ay programme yoo xam ne ni mën naa génne askan wi fii mu nekk yóbbu ko feneen.
Yeneen i mbir ñu war caa sëgg, lu ca mel ni faat bakkan yi ñu nemmeeku ci jamono ji mu bari lool. Ñoom ñaari pàcc yooye nag war a ànd ak mat ngir indi saafara ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel te mbiccoog mbaaloo gi ñu teg ko ci suuf. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, bis bi ñu jagleel xeex jàngoroy sida tey jii lañu koy màggal ci àdduna wërngër këpp. Fii ci Sénégal ñu di ko màggal. Réew mi nag taxaw ngir faagaagal jàngoro ji fii ak atum 2030, kenn bañati koo dégg fenn fii ci suñum réew. Lu aju nag ci taux bi wàññiku na naam, waaye am na ci ñenn ci groupe yoo xamante ne faaw ñu gën ko faa xeex fu muy jàngoroy sida. Bu weesoo loolu tamit am na li ñu duppee ay journée scientifique yoo xamante ni ñi ngi koy amal, loole yépp rek ngir lëkkaloo gi gën a ñoŋ ci taxaw xeex jàngoroy sida. Mame Biram Diouf, Modou Diop.
Jàngoro yi sida wàññeeku bu baax nag fii ci Sénégal, loolee la ñu nemmeeku.
Sénégal bokk na ci dëkk yoo xam ne feebar bi jégguwu fi dayo. Boo ko seetee ci nit ñëpp, population générale bi ñuy wax population générale, boo jëlee 100 nit ñu nekk, kenn moo ko ciy am.
Gën a taral jéego yi ñuy def ngir nag xeebante bi ak beddikonte bi ñuy faral di nemmeeku, loolee ñu jëlee ko fi ak it benn nit bañeti faatu ci jàngoro yi sida. Loolee waral liggéey yi ñuy amal jëmale ko ci sida.
Boo jëlee ci yenn population yi nga xam ne góor ñuy see ak góor wala jigéen ñuy jaay seen bopp def ko mu doon métier ci ñoom, ak ñi nga xam ne dañuy jël drogue di ko jàmm, boo jëlee 100, 20 dinañ ko ci am environ.
Jigéen ñi nga xam dañuy jigéen vulnérable la ñu wax, bon, mun nañu wax ni génnkat yaa ngi ci biir, mais ñeneen a ngi ci aussi, parce que ñun le champ est vaste, ñëpp la ñuy touché. Ñu nekk ci situation de vulnérabilité ba nga xam ne feebu jàngoro sida bi war na leen a yëpp, parce que liñ ci mën a xam, jigéen ñooñu daal pauvreté moo leen ko teg. Éliminer kay moom la ñuy def, éliminer moom il faut que ñu egg foofu, te pour egg fa dañuy pousse rek. Xam nga léeg-léeg nga toll foo xam ne soo yox yoxee da ngay dellu ginnaaw, te yox yox yi ñu ngi rocceeku, parce que li tax ñu ni bàyyir ñi ngi rocceeku, dañu wax ni Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne gagné nañu xeex bi, mais ñun gagné guñu de, ñu waruñu.
Mu am nag njàngale gu am solo gu ñu war a def lépp ngir nit ñi di gën a aar seen bopp, waaye di dem ñu leen di dépister.
Dañ koy ragal xam, te xam ko moo gën nga bañ koo xam, ndax soo ko xamee dina la mën a tax bu naree progresser ci yow nga mën koo limiter. Message bi, je pense que des na lu muy jàll. Le plus souvent li ma daan gis ci école yi ñu koy def ay exposé ak yu bëri wàññi nañu te war nañ.
Ñun sunu tradition may ñu yenn yi ñu di ko def, muy sunu diine. Bu fekkee ne yow sa comportement, yow sa wàllu bopp, yow gor si bala nga boo bëggee dara war ngaa mën a contrôler sa bopp.
Gëstu yi mooy joxe ay résultats, ay firnde yu wóor ne bu ñu defee nii, maanaam kuñ dépisté rek traité ko, fexe ba kooku nag di jël garabam correctement ba li ñuy wax doomu jàngoroom si deretam, boo ko seetee dootu ko gis, parce que loolu possible na. Te nit ki bu tollee foofu dootul mun a wàllaate jàngoro bi. Suñ ko defee ba fileeg 3 at wa 2020, dañ bëgg 100 yu nekk yu ko am au moins juróom-benn 80 yi ñu traité leen.
Benn fan ci weeru décembre, xeex bi ñuy amal jëmale ko ci sida war a tax ñëpp gën a booloo lépp nag ngir jëlee jàngoro ji fii ci biir Sénégal fii ak atum 2030.
Mame Biram Diouf, ñu di ko jaajëfal. Sénégal taxaw ngir xeex jàngoro ya sida, jëlee ko fi fii ak atum 2030. Sunu gan Massogi Thiandoum dalaloon nañu ko ci ndoxteel li. Noo gisee taxawaayu Sénégal tey ci xeex jàngoro sida fii ak 2030 la ñu wax, ndax lu mën a nekk la d'abord balaa ñu dugg ci groupe vulnérable yi?
Waaw, dañu bëggoon rek ci ndorteelu waxtaan bi sargal ñëpp ñu nga xamante ne feebaru sida faat na leen, wala mu nekk ci ñoom, wala boog mu faat seen ay mbokk, ndax bés bi nga xam ne moom la ñu jagaleel xeex jàngoro sida dafa nekk bés bu am solo si ñun acteurs yi, ndax bés la bu nga xam ne dafay permettre ñu taxaw seetlu, xool li ñuy liggéey fan la toll, xool it yan jafe-jafe la ñu am, mais xool ci kanam lan la ñu mën a def. Donc ñu ngi leen di sargal bu baax, personnes vivant avec le VIH yi, di sargal aussi autorités yi ak acteurs yi nga xam ne yëpp ñoom la ñu àndal di liggéey. Sénégal nag jàmbaar la ci xeex feebaru sida, loolu àddina bi yëpp xam nañ ko, ndax boo xoolee prévalence bi ñu am muy 0,7 %, néew na ay dëkk yu ko am ci àddina. Loolu nag dafa nekk lu nga xamante ne résultat la liggéey yu bari bari yu nga xam ne def nañ ko ci at yi weesu, liggéey yu nga xam ne dafa mobiliser acteurs yëpp, mobiliser état bi, Mobiliser aussi acteurs ak partenaires société civile yi nga xam ne ñun ñooy liggéey ak ñoom, ñu def ay jéego yu am solo ba nga xam ne tey mën nañu wax ne Sénégal moom gàcce ngaalaama ci xeex feebaru sida.
Mën naa nekk xeex ko feek jëlee ko fi fii ak atum 2030, c'est possible?
Waaw, am nañu yaakaar bu baax ci loolu que mën nañu fexe ba ñu éliminer ko. Waaye pour ñu yegg fa nag, dafa am fu ñu war a jaar. Foofu la mbir yi gën a amee solo, ndax ñu ngi wax stratégie ñetti 90 yi, fexe ba 90% population bi ñu dépister leen, fexe ba 90% ñi nga xam ne feebar bi dafa nekk ci ñoom ñu dugal leen ci traitement, fexe ba ñooñu 90% ci ñooñu nekk traitement ba nga xam ne doomu jàngoro bi kenn dootu ko gis seen yaram. Loolu nag dafa am lu mu laaj, dafa am lu mu laaj muy teg ay stratégie yu am solo. Wàllu dépistage boo ko jëlee, reportage bi wane na ko sànq, am na ñu nga xam ne ba léegi ñeme ñu dem def dépistage. Dañuy wax ne ñeme ñu dinañ nañ naan boo xamee sa résultat mën na andi gàllankoor et cetera. Mais lii am ba des mooy pour ñun dépistage dañ ko war a démédicaliser, maanaam waratul nekk rek kër docteur fa lañ koy defee wala boog waa kër docteur ñoo koy def, ndax léegi am na ay jumtuwaay yu bees yu nga xam ne dañuy wane ay autotest. Autotest mooy maanaam yow sa bopp sax mën nga defal sa bopp dépistage. Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee tey, boo commandé test ci internet sax ñu andil la ko sa kër nga def sa test. Sénégal dafa war a def ay jéego jëm ci yooyu, ndax loolu mooy tax ñu mën a dépister ñëpp, mën a xool ñi nga xam ne jàngoro bi dafa nekk ci ñoom ñu faj leen.
Wax nañu ko, taux bi naam wàññiku na 0,7 %, mais au niveau national.
Waaw.
Waaye du tee am na ci ay groupe vulnérable yoo xamante ni maanaam jàngoro ji dafa jéggi dayoo.
Waaw.
Groupe vulnérable yooyu également, lan mooy stratégie bi tey ngir ñu gën ko faa mën a wàññi, parce que loolu it jafe-jafe la?
Waaw, lakk daal boo koy fay, da ngay dem fa mu ne. Donc ñun gëm nañ ne ni ñu tudde ay population clé, dañu war a dem ànd ak ñoom liggéey pour fexe ba feebar bi ni mu taree ci ñoom mu wàññeeku. Lan moo waral feebar bi di tar ci ñoom? Ay comportement la, ay attitude la, ay pratique la. Ñun dañuy liggéey ci comportement yi, liggéey ci attitude, liggéey ci pratique yi, mais fexe it ba ñoom seen droit ñu respecté ko, ndax lii gën a am solo mooy dañ leen di stigmatiser, dañ leen def violence ba nga xam ne dañuy nëbbatu sax. Nit nag boo ko bëggee faj wala nga bëgg a soppi dara ci moom, foo nga dem toog ak moom, nga waxtaan ak moom. La ngay toog di waxtaan ak moom ci wàllu santé publique la, du maanaam ñoom la ñuy def wala la ñuy pratiquer ñun moom la ñuy encourager, parce que message boobu dafa nekk lu nga xam ne day indi gàllankoor ñaare ci suñu liggéey. Moo tax ñun ñu ngi woowaa askan bi yépp pour ñu am compréhension ci loolu, fexe ba ñooñu feebar bi wàññeeku ci ñoom, moom mooy am répercussion wàññeeku ci biir askan bi.
Ci biir askan wi, wax nga ko sànq, lakk ku koy fay da ngay dem fa mu ne. Ñu jàppit ni fi nga xamante ni fa la wundee njaay moom jàngoro yi sida bokk na ci diwaan yi ca mel ni diwaanu Kolda. Foofee gis nañu ni taux ba yéeg na fa lool, ndax tey jii 100 boo jël ëpp na ñaax di dem. La ñu jàppit ni moo ko sabab bokk na ci personnel ba nga xamante ni nii jàpp nañ ni xarañte ba ñu war a am amuñu ko, waaye tamit jumtukaay ya des na. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Thierno Chérif Sy, moom mooy médecin chef, médecin coordonnateur régional bu moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci taxawu jàngoro yi sida ca diwaanu Kolda. Nee na itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee jàngoro yi nañ fexe ba jàppale leen bu baax a baax. Dañ koy déglu moom docteur Thierno Chérif Sy ci micro Alassane Ba.
Ñi xam ko wala ñu bañ kaa xam, mais 100 nit boo jël am na au moins ñett nit ñi nga xamante ni ñu ngi dund ak jàngoro Kolda. Donc Kolda tamit nekk na région bi nga xamante ni population dañoo xaw a néew doole ñu si bëri. Donc loolu statistiques yi ba jël leen en charge souvent du yomb, du yomb, parce que booy suivre ay nit ñi nga xamante ni ñu ngi dund ak doom jàngoro sida, dafa laaj nga leen di defal ay bilan, maanaam 6 weer bi ne au moins dinañ def ay bilan, ay analyse, maanaam jëlal leen seen deret, xool fan la feebar bi toll si ñoom. Donc analyse yooyu de malade bi si boppam moo koy jël en charge, te doonul lu yomb si ñoom. Tamit gis nañ ne que au niveau de la région de Kolda, personnel de santé yi, maanaam waa kër docteur yi fa nekk, bëriwuñu ñi nga xamante ni ñooy jël en charge. Loolu tax na tamit ay nit ñi nga xamante ni ñu ngi dund ak doom jàngoro au niveau de la région de Kolda dañuy am ay jafe-jafe pour di ñëw di jël seen traitement si structure sanitaire yi. Il faut dire que dans la région dafa am ay sites yi nga xamante ni fa la ñuy jëlee en charge, mais boo jëlee population ñu si bëri si kaw gi la ñuy jógee si kaw ñëw au niveau de Kolda. Donc loolu dafa laaj nga am moyen de transport wala nga am passe pour ñëw. Ñu si bëri dañuy am ay jafe-jafe.
Niñ ko gisee jàngoro ya sida ca diwaanu Kolda, gannaaw jàngatu ñu def nee nañ fa la ëppee.
Waaw, xam nga région de Kolda dafa am particularité.
Li tax boo xoolee Sénégal ñaare ci région yi nga xam ne ñoo nekk sud, feebar ba dafa bari, am na ay facteurs yu koy expliquer. Bu njëkk bi mooy déjà région naturelle Casamance, xam nañ ne amoon na conflit bu yàgg bu nga xam ne dafa déplacer ay nit. Nit boo ko jëlee fi mu dëkk par force, mu jóge foofu ak njabootam dem, dafay daal di vulnérable. Beneen bi mooy gis nañ ne ay carrefour lañ, dañu nekk ci ay frontières, frontière ak dëkk yu nga xam ne feebaru sida fa la gën a tare. Médecin bi wax na ko sànq, ñu bari daf nañ na ngi jóge ca kaw ga di ñëw ci dëkk bi. Mais Sénégal xam nañ ne njàmbaarte gi mu am ci wàllu xeex sida day tax yeneen dëkk yi ñu wër, ña nekk sa frontière bi dañuy ñëw di faju sa biir Sénégal. Donc dañuy dolleeku. Yow booy def sa analyse, dafay mel ni dañu gën a bari, fekk na am na ñu nga xam ne ay sénégalais lañ, mais am na ñu nga xam ne si dëkk yu ñu wër la ñuy jóge ñëw dolleeku ci ñun li ñu am, malade yi ñu am. Loolu aussi facteur la. Beneen bi aussi, gis nañ ne ci wàllu cosaan ak aada, ay gox la yu nga xam ne bari na ay woote ndaje, ay jàng, ay journée culturelle, dëkk bu nekk dina ko def ci at bi, te dafay andi ay nit ñu bari di ñëw. Beneen bi si gën a am solo aussi mooy wàllu luuma yi. Gis nañ ne dëkk bi Kolda par exemple, ci dëkk luuma bi gën a mag ci Sénégal, Kolda lay dem, te gis nañ ne àddina bi yëpp dañuy daje foofu. Léegi daje yooyu nag dafay indi ay jaxasoo yu nga xam ne wàllante feebaru sida aussi mën na ci am. Donc le fait que Kolda feebar bi tar fa, nekkul ne comportement waa Kolda la. Loolu aussi il faut que nit ñi comprendre ko, mais dafa nekk yeneen facteur de vulnérabilité yu fa daje yuy tax boo xaymaa ci biir askan bi mu gën faa bari.
Ñi ngi wax également personnel qualifié, maanaam dafa mel ni tamit docteur yi ñu soxla foofu dëgg dafa des ci wàllu
Waaw, wàllu kër docteur, xam nga kër docteur liggéey bi aussi dafay bari, te it xeex sida dafa bari ay progrès scientifique yu nga xam ne ñun tout le temps dañu war a renouveler, di encadrer, di renforcer capacité personnel médical pour que ñoom ñu mën a def liggéey bi comme ni mu waree. Alliance nationale contre le sida def na si ay jéego, jël nañu ay médiateurs yu nga xam ne ay personnel lañu communautaire yu nga xam ne dañ leen former, tàggat leen ba ñu mën a am lu ñu jàpp ci liggéey bi, ñu jox ko waa kër docteur pour ñooñu di leen utiliser pour que liggéey bi ñuy def ci xeex sida gën a am doole, gën a am résultat ci biir kër docteur yi.
Dotation yooyu wax nga ko léegi, junj nga ko, mais est-ce que tamit léeg-léeg dana doy? Parce que bokk na itam ci li mu ñaxtu moom ki yore ki coordonné lu aju ci jàngoro sida foofee, ne dotation bi des na, maanaam du ñu gën a taxaw daal ñi amee jàngoro sida.
Wax na dëgg. Boo ko seetloo aussi, xam nga loolu aussi dafay ubbi beneen poñ, mooy wàllu koppar yi nga xam ne moom la ñu am pour xeex sida dafa wàññeeku depuis 2010, day wàññeeku. Partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo doon joxe, ñenn ñi dañu wàññi bu baax seen loxo. Loolu nag dafay am répercussion ca la nga xam ne mooy jumtuwaay yi ñu amoon ak garab yi ñu amoon pour mën a faj feebar bi. Loolu problème la, moo tax ñun aussi société civile ñu ngi ciy def ay jéego, di def ay plaidoyer, di jéem a xool aussi naka la ñu mën a defee ay financement domestique ak ay financement innovant yu nga xam ne dina tax la ñu la waroon a joxe.
Lu ñu mën a dégg ci financement domestique maanaam?
Financement domestique mooy financement yi nga xam ne maanaam ci Sénégal lañ koy ute. Bokk na ci contribution collectivité locale yi par exemple, bokk na ci lu nga xam ne secteur privé mën nañu ko jox wala mu jox ko état bi pour mu gën a renforcer politique de santé. Yooyu yëpp ñu ngi ciy def ay plaidoyer pour ñu yokk ko. Donc xeex bi mu ngi dox, waaye am na ay jafe-jafe yu nga xam ne il faut que ñu régler ko pour ñu mën a atteindre suñu objectif, maanaam jeexal fii sida ci Sénégal ak ci àddina bi yëpp fii ak 2030.
Fii ak 2030. Li ci gën a am solo itam bokk na ci ñi ngi ko doon laam-laamee jamono yi weesu, ne garab yi daal manqué na.
Waaw.
Est-ce que loolu lu ñu loo mën a firndeel la?
Waaw, garab yi dafay jekki manqué, mais manqué bi nekkul manqué boo xam ne amul Sénégal. Loolu parfois système bi ni ñu organisé woo mooy xaw a am ay jafe-jafe. Par exemple Kolda mën na la déclarer na la façon garab bii nii jeex na, amatu fi, amatuñu ko depuis une semaine, depuis 2 semaines amul. Waaye boo woowee waa pharmacie nationale d'approvisionnement, dañ lay wax ne garab yi mu ngi fi, am na stock bu doy bu fi nekk. Problème mu acheminement yóbbu ko ba Kolda parfois mooy am ay coordination yu nga xam ne du dox bu baax, ba nga xam ne garab bi bu waroon ëgsi si 5 fan mu ëgsi si 10 fan.
Loolu ci pexe na.
Loolu aussi li ciy pexe mooy ñuy def un système d'alerte, def système d'alerte bu nga xam ne à chaque fois bu stock bi nekkee moitié nga alerter pour ñu andil la. Bu ko defee si diggante bi moitié bi nga dese di nga ci mën a liggéey. Loolu ay yu nga xam ne aussi ñu ngi siy liggéey bu baax. Réseau national des personnes vivant avec le VIH am nañu observatoire bu nga xam ne loolu mooy liggéeyam.
Dem di saytu garab yi, est-ce que manqué na wala manqué wul. Loolu aussi dooleel lañ koy indil ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di xeex feebaru sida.
Laata ñuy jeexal, wax nga ko, ngeen bokk ci acteurs yi taxaw temb ngir jële fi jàngoro sida fii ak 2030 fii ci Sénégal. ANCS tey jii mu am yeneen fonction yoo xamante ne dolliku na ci loolu yëpp aju ci gën a xeex jàngoro yi sida. Lan mooy solo si, maanaam doole ay?
Waaw, solo boobu, xam nga ANCS, Alliance nationale contre le sida lañ doon wax, mais léegi Alliance nationale des communautés pour la santé la ñuy wax. Lan moo tax ñu yaatugal suñu mandat ci wàllu santé? Parce que déjà feebaru sida bi nga xamante ne dañu nekkoon di ko xeex dafa lëkkaloo trop ak wàllu wér-gu-yaram. Loolu benn la. Beneen bi mooy boo xoolee agenda international, dañu jël ne léegi benn objectif moo am ci wàllu santé, mooy le bien-être des populations. Donc ñun bu fekkee ne dañu bëgg andi suñu contribution ci bien-être population, du ñu yem rek ci benn fànn, dañu yaatugal suñuy fànn liggéey. Moo tax léegi Alliance des communautés pour la santé moom moo xew. Ñu ngi liggéey pour que wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama yëpp ak askan bi yëpp ñu andi si suñu contribution, dugal ci suñu loxo. Loolu moo waral ñu changé suñu tur bi, nekk léegi Alliance nationale des communautés pour la santé.
Ñu di ko jaajëfal bu baax, Massogui Thiandoum. May fàttali ni yow yaay directeur bu ANCS Sénégal, taxaw ngir xeex jàngoro yi sida, jële ko fi ba faaw fii ak atum 2030. Jaajëfal nañu la ci wuy si bi. Xibaar yi ñu wéyal ko, dellu wax ci procès bu Barthélémy Dias. Tey jii la ñu ko jàppoon amal, waaye dàq nañu ko ba 25 ci weeru janvier atum 2017. Li ko waral, avocat yi layal Barthélémy Dias ak avocat yi layal nguur gi, ñoom ñoo takku lu ni mel. Waaye maître Aïssata Tall Sall moom la mu xamle rek moo di ne dàq gi yoon la woon, ndax boo dee xool tey dossier bi dafa am yeneen lu ci dolliku. Souleymane Touré.
Barthélémy Dias ca kanam attekat yi, 10 heures weesu na 15 minutes, 10 minutes ci ay kaddu diggante avocat yi ak procureur di Aly Ciré Ndiaye. Ginnaaw loolu, président troisième chambre correctionnelle di dakkal procès bile ci 25 fan ci weerum janvier 2017.
Biñ fi ñëwee, fekk na am na ñoo xam ne ay prévenu la ñu ànd ak Barthélémy Dias, ñu woo leen te ñëwuñu. Ñu am tam partie civile yu bëre, maanaam waa kër Ndiaga Diouf yi ñu taxaw, ñun avocat yi ñu bëre ñu taxaw. Ah, président bi nag yaakaar ni ci suñu laaj lii yëpp war naa mën a tax ba dañ ko war a def audience spéciale, maanaam mbir mi ñu bañ ko booleeg dossier yi war a jàll fii, donc ñu jàppal ko benn bés ba nga xam ni bés ba dossier boobu rek lañ koy jagleel.
Jour bi nga xam ne audience bi nga xam ni mbir mi rek la ñuy àtte, mënul ànd ak beneen affaire. Donc il fallait donc ñu am benn date. Ci début bi, ci njëlbeen bi, président tribunal bi dafa bëggoon le 7 bi la jàppoon, juróom-ñaari fan ci weer bi ñu nekk nii. Ñun ñu ne ko arrangé wuñu, parce que déjà am nañu ay citation témoins ñu war a def. Deuxièmement, am na avocat yu door a dugg ci dossier bi, amaguñu kayit bi ci boppam, amaguñu dossier bi. Et troisièmement, am na ay prévenus ñuy àtte ñu ñëwagul, donc 7 décembre bi baaxul.
Maître Aïssata Tall Sall bokk ci avocat yu Barthélémy Dias di xamal que ni procès bi am na lu ci lalu.
Même bu dee politicien la, avocat la, te su may sol sama robe avocat rek lay doon. Donc li nekk ci dossier bi moom rek laay seet, loolu lay layol. Wante nag mbir mi nu mu demee, kenn mënul weddi ni politique a ngi ci biir. Te incha Allah le 25 janvier bu ñëwee daañu ko wax tribunal bi, parce que tribunal bi lañ bëgg a jagleel mbir moomu.
Avocat yi ndem si yàlla Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias, seeni mbébét moo di dakkal procès bi ginnaaw dossier bi dafa am yu bees, faaw ñu taxaw càmbar bu baax. Kii di président troisième chambre correctionnelle de Dakar bi mooy dàkk bu mujj ci àtte Barthélémy Dias.
Atep Barthélémy Dias, Souleymane Touré, Parti socialiste taxaw na ngir gunge seenub camarade de parti, bokk na ci Ousmane Tanor Dieng ak ñamu àndal. Ñoom nag ñi ngi doon amal ab réunion bu secrétariat exécutif. La ñu wax nag mooy yoon na def liggéeyam te teg ko ci droit. Loole nag mooy seen gis-gis. Maître Moussa Bocar Thiam, porte-parole adjoint bu Parti socialiste, wax na ci ak Dissa Prera.
Vous savez, notre camarade Barthélémy Dias est confronté depuis 2011 à un problème avec la justice, notamment dans l'affaire de l'agression dont il a été victime au niveau de sa mairie. La position du Parti socialiste, elle demeure intacte. C'est-à-dire que c'est un camarade du Parti socialiste qui mérite la solidarité du parti. Nous avons été solidaires avec lui depuis 2011 et nous continuerons toujours à être solidaires de notre camarade Barthélémy Dias. Et c'est ça un parti politique.
C'est pas parce que nous avons des visions différentes dans le parti, dans le fonctionnement du parti, dans les débats internes du parti. C'est pas parce que nous ne sommes pas d'accord sur certains points que aujourd'hui nous allons nous souhaiter la prison. Ah non, jamais. Nous sommes conscients, c'est un parti socialiste, c'est un parti de valeurs. Nous maintenons nos valeurs, nous croyons à nos valeurs. C'est un camarade socialiste, nous ne pouvons que lui souhaiter que du bien. Que du bien. Et donc vraiment, nous l'encourageons. Nous l'encourageons et nous avons confiance également en notre justice. Nous espérons seulement que justice sera dite. Notre conviction depuis le départ, elle est toujours la même. C'est que notre camarade Barthélémy Dias mérite la solidarité de tous les camarades socialistes.
Ñuy jéggalu ci élément boobee doonoon ci nasaraan, di ngeen ko dégluwaat du ñàkk ci suñu jotaayu xibaar. Ñu wax ci àla traité yu IPRES, ñoom nag ña ngay naqarlu ni seen kër googee di doxee, ndax daf leen a geesu lool na mu waree. Loolee la ñu gis, waaye tamit texte yi nga xamante ni moom moo tënk seenub àq ak yelleef, texte yooyu la ñu ne dafa yàgg, nañu ko xoolaat. Moo waraloon sax ñu doon amal ab toogaayu ñaxtu. Pape Mbagnick Soumaré moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ak Aïssatou Paye.
Waxoon nañ fi décembre, waxoon nañ ni lanu defoon décembre nañuy mensuel yi jox ñu genn wàll, loolu neexuñu woon. Ñuy ñëwaat ren, pendant un an de réflexion, ils n'ont pas pu trouver une solution. Seen solution daal moom moo di ñoom jox leen genn wàll trimestre bi, lebal leen que 30 mois, ngeen fay ko par 1600. Ñun on a mësuñu laaj ñu lebal ñu. Dañu wax ñu améliorer, mooy ñu yokk suñu dundin, dundu warayaan bi gars yi dund, ñu changé ko. Li ñuy laaj mooy mesure d'accompagnement, mooy lan? Hectare de terre yi ñu amee, ñu jox ñu si logements sociaux yi. Sunu doom yi, ñu defal leen ay bourses ñu jàng. Sunu jabar yi nga xam ni, sunu soxna yi nga xam ne seen jëkkër dafa gaañu, au lieu ñu jox leen 50 %, xaalis boobu pour xale yi la. Bu ñu joxee 50 %, dundatuñu, ñu ngi dund warayaan. Nanu yokkaat, s'il le faut sax jox leen 80 % yi. Beneen affaire, nanu essayer ba statut bi nga xam ni moom la IPRES am, ñu changé ko, parce que texte yi, texte ont été repris en 75 à l'Assemblée comme une photocopie. Ce n'est pas ça. Il faut adapter les textes à la réalité.
Police ak gendarmerie bari na lu ñu naan ay wujj lañu, maanaam dañuy wujje. Loolee nag kii di Oumar Mal, directeur bu police, daal dina koy weddi. Nee na nag ñaari koor yooye kenn mënu leen a xaajale, ndax dañuy lëkkaloo te lenn képp moo leen ñor, muy xeex ngir kaaraange askan wi. Loolee mooy gis-gisa muy directeur bu police nationale, niñ ko waxee Oumar Mal. Kàddu yi nag ma ngi ko yëkkati ci foire bu Ndakaaru, ñu teewloo ko ak Pafara Ñing.
Et qu'il n'y ait plus de problème entre policiers et gendarmes. C'est vraiment nous
Dañu war a booloo daal di juboo, gendarme ak policier waratuñoo jàppante. Ñuy jàppante nag ci kanamu askan wi ñu ñuy xool, loolu ñaaw na lool. Sunu diggante dafa war a gën a rattax ndax askan wi lañ ciy jëriñ. Lii moo nekkoon message bi nga xam ne moom laa dem wax ngir presse bi gën koo jàllale.
Voilà vraiment le message que je voulais lancer. Donc en demandant également à la presse donc de d'ici ça davantage et que véritablement il n'y a pas une seule famille où vous ne trouverez pas un policier, un gendarme, un douanier, un ceci, un cela. Donc on ne peut pas appartenir à une même famille, appartenir à une même nation, appartenir à un pays, et justement c'est ça.
Directeur bu police di sàkku itam ci askanu Sénégal ñu def seen kéemtalaay kàttan, lëkkaloo gunge leen ci xeex boobee ñuy xeex. Buñ gisee lenn loo xamante ne lu xaw a jaaxle la, nanu ko yëglu, lépp rek ngir gën a mën a taxaw ci kaarange askan wi. Ci foire bu Ndakaaru la ñuy des, waaye bi yoon nag wax ci étudiant ya ñu fay nemmeeku, muy élèves yi ak ñenn ci sénégalais yi. Ñoom nag ña nga fay xëy saa su ne ngir daan seen doole. Liggéey ba ñu fay def nag moom mooy léeg-léeg ñu taxaw ci diggante ñenn ci client yi ak jaaykat yi ngir nag di leen ficcil sunu kàllaama, ndax am na ci ñoo xamante ne ña nga ca foire ba waaye xamuñu làkk bi ñuy làkk ci biir réew mi. Loole nag ñu ngi ciy gis njariñ, ndax bis bu set ña nga leen cay fel, ña nga leen cay fay. Pape Fara Ñing.
Work for the Pakistan. They don't speak Wolof. That's why I'm here to interpret for them our language.
Jamono ji ñu soxla leen, ñu am njëriñ lool ci foire yi. Ñu ci bëri ci ñoom di ay étudiantes yuy jàng yeneen i kàllaama. Ñoom nag ñooy dox ci diggante yenn clients yi ak ñi nga xam ne ñoo jóge biti réew ñëw di fi jaay.
Sama liggéey fii mooy jaay ak interpréter pour pakistanais yi, parce que dégguñu wolof, ñoom anglais lañ dégg ak Pakistan ak arabe. Loolu la ñuy liggéey ñoom ak traduire leen, wax ak ñoom prix, parce que mun a wax ak clients yi et tout, expliquer leen buñ d'accord ci prix et tout.
Suñu liggéey fii mooy accueillir clients yi ak ku ñëw, parce que moom mënul wax ak ñoom. Ku ñëw, ñun ñoo lay mën a waxaale ak yow, Waxaale ak yow ba nga wàcc, ñu bëgg la pour ñu jaay la li nga bëgg.
Liggéey boobu nga xam ne ci ab diir bu gàtt lay doon, dina tax nag ñu am ci ay koppar. Li nu mel sax yenn saay bés bu ne lañ leen di fay.
Waa, journalier lañ ñuy fay, dañuy fay par jour. Journalier lañ ñuy fay. Bu la neexee tamit ñu dencal la sa xaalis ba foire bi jeex, ñu wax la lii nga fi am, ñu fay la ko sans dépenser. Waa, journée moom baax na, ñi moom ñu baax lañ.
Waaw, par jour la ñuy fay ñu wàccee. Waaw, tane na rek, mu tane toogaay. Journée lañ ñuy fay, mais ñun ñoo ko fii bàyyi ba foire bi jeex. Am na ñu koy, am na ñuy jël tamit seen bos, mais ñun dañ koy bàyyi ba foire bi jeex. Sinon boo ko defulee doo mën a xam li nga liggéey.
Bu weesoo koppar yi ñu fay amee, ñi nga xam ne ñoom ñooy dox ci diggante clients yi ak jaaykat yi jóge ci biti réew, dañ ci am expérience bu bëri.
Sant Yàlla, alhamdulilah, moo gën toogaay bi quand même, puisque man je suis étudiante et tout, damay jaay à chaque fois, mais lii dama ñëw fii pour am toute expérience et tout.
Mais lii am na solo trop vraiment, ndax jeunes yi amuñu liggéey, il fallait que ñu def nii au moins ndax am ñu am fu ñu liggéeyee.
Foire bi nekkoon bërëb boo xam ne nag dañ fay def njënd ak jaay, waaye bërëb la boo xam ne tamit day tax ñenn ñi am ci liggéey. Loolu nekk njëriñ bu mag ci ñi nga xam ne dañuy wut liggéey ci diir bu gàtt.
Xalu tàggat yaram dañu koy doore ak basket club Don Bosco. Moom nag dafa daal di dóor ASC Ville bu Ndakaaru 106. ASC Ville am 29 poñ. Loole nag ci journée bu njëkk bi ñeel national 1 ci wàllug soxna yi. Derklé basket club moom it nag daal di encaissé rek lu toll ci 100 poñ ak 9, 100 poñ ak 19. Mi ngi ci doon jano ak Duc. Duc daal di am kon 30 poñ, maanaam Duc moo am 119. Lii nag di Derklé basket club Duc ko dóor, moom mi ngi am 30 poñ ak 9. Ñoom ñaari équipe yooyu nag amoon sax ay jafe-jafe daanaka ci ndorteelu saison bi, waaye tey jii gis nañu ni ñi ngi def ay jéego yu bare bare ci wàllug basket. Cheikh Sadibou Diarra lañ ci ànd ak Mame Biram Diouf.
Don Bosco ak Debolok doon ñaari équipe yuy yaakaar ci national 1 bi, waaye ku ci nekk am défaite lu ëpp 100 poñ ci ndorteelu championnat bi. Ay ñàkk performance yu baax yu ñu jàpp ni la ko waral bokk na ci am niveau ci compétition yi.
Ñëpp xam nañu ñun fii suñu deuxième division bi nu muy demee. Équipe bi lu ñuy jouer ci match du bëri trop. Joueurs yi du ñu nekk ci benn état boo xam ne dina leen permettre suñu egsee première division mën a jaayante mbagg, diggante mbagg ak équipe yi nga xam ne ñoo fi nekk.
AS Ville bu Dakar ak Dakar Université Club doon ñaari équipe yu dëgër ci championnat bi, jot a dóor sax Don Bosco ak Debolok, waaye loolee doonul scandale. Don Bosco ak Debolok yaakaar am ne dinañu def ay jéego ci kanam.
Équipe yoo xam ne dañuy doog a yéeg, bon, souvent tamit moyens yi du fi nekk ak yooyu, même du point de vue effectif recruter wu ñu ni ñu war a recruter, donc voilà, day xaw a jafe quoi. Mais au fil tamit ñuy dem ci championnat bi dinañ xaw a jël tuuti étoffe, xaw a am tuuti kattan, mën a rivaliser ak yeneen équipe yi nga xam ne sax ñoom ñoo xaw a tolloo doole. Donc foofu la affaire bi di jouer.
Waaye ngir may équipe yooyee ñu diisoo mbagg ak équipe yi nekk ci élite bi, ñu taxawal ab national 2 bu dëgër, bëgg nañu ko.
Loolu nécessité la, dañu war a fexe ba nga xam ne dañuy am championnat deuxième division boo xam comme championnat première division bi nu muy amee, championnat première division démarré, championnat deuxième division démarré.
Fii ak at wala 2 at ñu jéem a def championnat D2 forte de 10 à 12 équipes. Mais par contre soo ko defee ne day am équipe yoo xam dootuñu bokkati, parce que boo xoolee D2 bi y a à peu près ay presque 50 équipes. Tamit ñu ciy xalaat ndax pour ñu bañ a yàqam daal.
Yaakaar ni dañu àgg ci élite bi, dañuy delluwaat gannaaw. Debolok ak Don Bosco kon war nañu taxaw xool yan saafara la ñuy amal, lépp nag ngir bañ a bokk ci l'équipe yooyee di dellu gannaaw.
Donte taxaw nañu ngir def ay jéego ci wàllu basket niñ ko waxee, waaye tey ji am nañu ay jafe-jafe ndax ñàkk compétition gi ñu nemmeeku. Ñu wax ci wàllu résultat yi ci basket ba tey ñeel soxna yi, ñaareelu journée nationale 1 bi, ASFO ak US Wakam ñoo doon jongante. ASFO dóor US Wakam 50 poñ ci 40. Duc dóor Derklé basket club 100 poñ 19. Derklé basket club am 39. Jaraaf daal di dóor Mbour bu basket club 80 22 poñ la Mbour Basket Club am 35 poñ. Lu aju nag ci ndesetalu journée bi ci week-end bi, njeexitalu ay bis bi la ñu koy joué ci national 1 bi ñeel góor ñi itam. Résultat yi nii la tëddee: GIA ak Sibac ñoo doon jongante. GIA am 55 poñ, Sibac am 60 poñ ak 9. Njeexitalu ay bis bi dinañ daal di yeggale rek lu aju ci jongante yooyee. Yegsi nañu ci njeexital li. Laata ñuy tàggatoo, ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taximan bi ñu fi fetaloon mu dee, bu ñu moytuwul danañu royaat beneen taximan ci réew mi, ndax dañoo dangaam te yeree di ko. Du samay kaddu, kaddu yi général Niang la. Kaddu yaa ngi ci L'Observateur bi leen yéenekaay bi. Général Mansour Niang di directeur administration pénitentiaire ba woon, moom la yéenekaay bi xëy dalal. Peine de mort bi ñuy waxtaane ci réew mi di ko jaabaa jonge, dañ ko fee war a doxal am déet? Général bi na ànd na ci ñoon di ko ci réew mi, dañoo war a teg ci réew mi peine de mort, dina tax def ko ci ñaawteef yi am lu ñuy ragal. Grève de faim bi ñaari détenu nekkee woon ca pavillon spécial, gars yi L'Observateur yi laaj ko moom général Niang en tant que ancien directeur administration pénitentiaire la ci xalaat. Mu ne leen dañ leen a war a bàyyi ñuy xiifal ba dee, ndax Sénégal 10 millions ngi doomi aadama ak ñeent ñoo fi nekk, ñaar ñuy grève de faim seen affaire la. Faaw réew mi dañuy bàyyi fekk lu amatu bopp amatu genn ñu nekk ci di ko lijjanti. Général Mansour Niang jóge ca wàcc ci tali bi waxtaan waa L'Observateur ci circulation routière. Nee na leen ñàkkum kaaraange gi am ci réew mi, lu ci ëpp moo ko fendi, lu ci bari dañu koy xoolaat. Ñu xooli Barthélémy Dias, ana fan la tolloog yoon ci faatu Ndiaga Diouf. Le Témoin nañu tey ji ca lañu ko convoqué ca tribunal, waaye Barthélémy Dias nee na amul jot te it parewul di bokk ci layo boo xam ne ñu sooki mbir mu di commanditaire yi duñu ca ñëw. Ci biir yi waxam démb ba muy janook taskatu xabaar yi, ca la ne li ko dal yëpp pexe la yu direction parti socialiste teg ngir sànk ko. Le Témoin nañu doomi Jean-Paul Dias yi waroo Hissène Habré la ko nar a def, dem tribunal wuy ji yoon, waaye dana mel ne nekk fa moo ëkk gu nekk ci dëkk ñoo yem. Ci xët mu njëkk enquête dina kay, Barthélémy Dias wax fa wax ja muy leer, mu di moom Barthélémy Dias du nangu mukk di layoo mbir mu amuli commanditaire. Président Macky Sall, Barthélémy Dias nee na am na ci wàll ngir lépp leer, ndax mooy président conseil supérieur de la magistrature. Walf Fadjri nañu moom président Macky Sall bu demul ca layo Barthélémy Dias baak Ndiaga Diouf it, aw turam dana fa saf sàpp, ndax Barthélémy Dias moo bëgg mu wax ci yëf yi. Nee na it Abdoulaye Wade kenn waru koo jiitu ca tribunal ba, ndax moo toog ca rajo France Internationale ñëpp di ko dégg, mu ne ña songi woon mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ci moom Abdoulaye Wade ci la ñuy liggéeyee. Doomi Jean-Paul Dias di Barthélémy Dias nañu lu tax ñu bëgg a def layo ci faatu Ndiaga Diouf ba noppi di fi bàyyi kook. Nee na direction parti socialiste ñoo nekk ci ginnaaw li lépp. Abdoulaye Wilane mi amee kàddu parti socialiste, Walf Fadjri nañu Barthélémy Dias ba muy wax ba yegg ci moom, li muy sàkku ci parti socialiste moo di nañu tëye seen sekom yi di Abdoulaye Wilane ba boog buy wax muy wax lu ko wër. L'Observateur nañu li ko wër ba wóor daal moo di Barthélémy Dias tey ji la gën a taxaw ci raggub deram, ndax nee na li ñu koy tuumaal defu ci dara. Vox Populi nañu gën naa dugalaat Abdoulaye Wade, ne donte tuddul aw turam sax, waaye ci biiri waxam da ngay xam xel ne Barthélémy Dias Abdoulaye Wade lay waxal. Nee na dana dem tribunal wuy ji siis yi, waaye baat du ko fa wax. Mi ngi sàkku ci président Macky Sall mu maandu ci mbiri parti socialiste. Alxemes tey ji la Tribune gis ci alxemes gu làmbooy xiini mi na incertitude ci Barthélémy Dias ma jëm tribunal, incertitude ci waa Mankoo Wattu Senegaal gi war a daje ak président Macky Sall tey. L'Observateur nañu daje boobee nag moo bari ay nax si ndaw, jeu de casse-casse ba da caa bari, ndax ñi war a bokk ci délégation bi war a dem daje ji ak Macky Sall ba léegi kenn tanewu la ci. Direct Info nañu daje Macky Sall boobee waa Mankoo Wattu Sénégal saafara su nar a jur jàngoro la, ndax àndandooy Macky Sall yi mu di allié yi nee nañu Macky Sall waxu leen daje ba te it woowu leen ci, wootewul waxtaan wi en tant que président de la République, woote wu ko en tant que njiital coalition, waaye da ko woote en tant que njiital parti APR. Yéenekaay bi nañu waaye nag allié yi Macky Sall yooyu di tëbaka dal, ndax ñàkk ànd gu ñu ñàkk ànd ci woote bi ak liñ ci ñàkk gis seen bopp, ay allié la yoo xam ne amuñu base. Ki ay waxam nar a ñàkk base moo di Omar Mal, njiital police ub Sénégal. La Tribune nañu Omar Mal, directeur général bu police, nee na insécurité di ñàkk kaaraange amul ci dëkk bi. Le Quotidien nañu Mal gi ñëpp jooy ci dëkk bi, Omar Mal gisu ko.
Ñi di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi nit cant ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ci yeneen jotaayu xibaar ñu leen di.